Billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wa ma tawfiqiya illa billah. Ñu ngi leen di ziar mbokki jullit ñi, di ñaawlu ni mbokki jullit ñëpp di ñaawloo kàddu yu ñàkk teggin, kàddu yu ñaaw yu ñàkk sens yi nga xam ne Moustapha Diakhaté moom la yëkkati ca jotaay bañ ko invité, ci wax joo xam ne mënoon naa wax ba jeexal, du fa tax du fa sax tudd lu bokk ci diine ji, ndax daree diine taxu koo jóg. Ba muy joxe exemple it, mënoon naa bu dee daa bëggoonoo dëggal aaya bi Yàlla ba Yàlla naan wali waalidayni ihsaana, rafetal jëmee ci waajur, waroon naa xam ne loolu ba ko Yàlla di wax it, jël ku toll ne xayrul wara, afdalul wara, Muhammad, di ko tëkkaleeg ay waajuram, di ko tëkkaleeg say waajur taxul. Waxuma la waajur yu yonente yi, waaye yonente bi ay maamam ay seen dàll yi ñu sol ñoo gën sa waa kër, yow sëñ Moustapha Diakhaté. Waaw, Muhammad Yàlla màggal na ko màggal goo xam ne wax ci moom sax boo koy wax am na noo war a mel, te moom dam doon waxee rek di wax di tudd naan nday ak baay di jëme ci yonente bi, bëgguma wax la ma waxoon ndax kon ma mel na meloon, waaye foofu la njëkk a ñàkkee teggin. Waaw, waxam joojee nag yëkkatiwu ma te mënu caa def lenn lu gën a rëy lu dut dellu ci ginnaaw tuub ko, tuubal ko jullit ñi, tuubal ko yonente bi, waaye tuubal ko suñ borom, tawbatan nasuuhan, tuub gu sell nag. Waaw, te loo ci mën a dégg, jullit ñi war nañoo takkuwaat, mankuwaat, defaru ba yu mel nii bu nit jógatee def ko, ñu gàgganti ko gàgganti gu taratar goo xam ne bu beneen yoonee keneen du ko xalaat, ba kum neex rek nga jug bëgg a wax ci yonente bi loola neex, bàyyi noonu. Waaw, sadaqallahul mawlana azim.